Loo John Lo bu Yoff ak John Kara.
Li lamb bëgg ak li lamb bañ. Lo ak John Kara.
Malick Ngom mooy arbitre combat bi. Pierre Malick Ngom.
Ndeysaan, Lo ak John Kara.
Ndeysaan.
Wax na ak ay attekatam. Nee na leen ndax pare ngeen, ñu ni waaw. Su fe ne combat bi, Lo John Kara, ñoom ñaar. Troisième combat.
Ah, ñu ngi lewaatoo.
Ñoom ñaar, kenn ku nekk yaa ngi tekki jàkkaarloog sa morom di seere say ndombo.
Lo bu Yoff am nga Lo.
Kara moo def tekk bi, Lo bu Yoff moo wane ginnaaw.
Kara moo def tontu bi, Lo.
Ndeysaan, John Kara ak Lo bu Yoff.
Ñu ngi noonu, Matar Ndiaye, ñu ngi lay nuyu, le grand ménageur.
Mu Sëriñ Babacar Sy.
Waaw waaw.
Koy nuyu di ko ziar.
Ñu ngi lay yeesalaat suñu njaal ci xaritaal sa xarit ba, yàlla ko Yàlla xare àjjana.
Xaritaal, yàlla ko Yàlla xare àjjana.
Yàlla suufu Tuubaa woyof ci kawam.
Allahumma amin.
Di ko jaarewaat Mel Taal ak waa Caare gépp.
Allahumma amin.
Ak waa Sénégal.
Xaritaal ku baax.
Lo John Kara, ñoom ñaar ñu ngi luwaatoo.
Ndeysaan.
Lo John Kara, ñoom ñaar.
Loxo yaa ngi laalante.
Loxo yaa ngi laalante.
Waaw. Xam nga Lo dafa am fu mu jógee.
Waaw.
Kon Lo tey jii, ah, interdit de défaite.
Baaxul.
Baaxul. Lo.
Mais John Kara mi lim takk bari na.
Ah, moom de am na yoo xam sax day lang.
Mais
Damay ragal mu teqatal ko.
Waaw waaw.
Ah, wadd na.
Lo gi dox wuti ko. Lo John Kara, John Kara moo ngemboo ngembulu bulali. Lo.
Ah, Buur Géwël.
Lo moo ngemboo ngembulu bulali.
Buur Géwël. Sëriñ bi am na lay.
Dama la joxoon dagg na.
Dagg na.
Jërëjëf. Léegi nag.
Ndeysaan, Lo ak John Kara.
May leen ñu.
Lo John Kara.
Waa kër
Lo moo ngemboo ngembulu bulali, John Kara moo ngemboo ngembulu weex li, moo tent bopp bi.
Jërëjëf.
Lewaatoo bi bar na.
Lo John Kara.
Mbayang Loum woy na.
Xam naa ne Lo tey dina bëre waale xel.
Waaw, da cee bokk.
Pape Ndiaye ay dem moom Moussa Diouf. Jërë ngeen jëf.
Lo bu Yoff.
Jërë ngeen jëf. Léegi nag jox leen woykat yi ñu woy.
Lo sànni na.
Lo John Kara.
Jox leen woykat yi ñu woy. Voilà.
John Kara taxaw na nde temb dagg lewaatoo bi.
Ñu ngi nuyu Koo xamante ni yaa ngi seetaan télévision DTV.
Ah, John Kara sëkkatal na ko.
Nga préparé.
La magie de la télé.
Yaag Caatu Waalo. Ama bu Malika. Nga préparé. Yaag Caatu Waalo.
Ndeysaan. E26.
Ayca way.
Ndeysaan, E26. Ànd ak Gaston Production, sunu mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan, ñoom ñi nga xam ne jënd nañu ay paas.
Ay paas di seetaan moom paas boo xam ne daggul soo ba léegi.
Ci àddina bi yëpp nag.
Appel yi ñu koy jot fu ne, partout dans le monde.
Àddina wërngal képp ngi seetaan.
Ñoom ñaar ba léegi Lo.
Da ngay xeex ñoom ñaar.
Technicien.
Lo John Kara.
Micro yi.
Da ngay xeex ñoom ñaar.
Technicien, micro yi.
Lo John Kara, ñoom ñaar ba léegi.
Ña nga ca géew ba.
Ña nga ca géew ba ñoom ñaar di luwaatoo, attention. Loolu yooru la.
Ko yooru, ndeysaan.
Loolu wóorul John Kara.
Am congu dañ koy nat.
Lo bu Yoff.
Nga dem.
John Kara ñoo nekk ci biir géew bi.
Youssou bu xees. Entraîneur la woon. Caaroy mbooloo. Ndeysaan, Caaroy mbooloo.
Préparé leen. Ay ca way. Technicien.
Kenn mës a gis lii.
Micro yi.
Lo John Kara.
Micro yi, s'il vous plaît. Micro yi, s'il vous plaît.
Ma ngay defaraat lapp taake ba. Lo sànni na benn góos.
Lo John Kara ba léegi ñoom ñaar ña nga ca, Ousmane.
Pour ceux qui sont en direct. E26.
Avec Gaston Production.
Ndeysaan.
Allo, allo.
Dans l'arène, l'enceinte de l'arène nationale du Sénégal, de Dakar, de Pikine. Lo et John Kara. Lo, John Kara.
Waykat yaa ngay way, tëggkat yaa ngay tëgg.
Waaw, ndeysaan, day na gis.
Waaye bërekat yaa ngay bëre.
Seetaankat yaa ngi seetaan.
Seetaankat yaa ngi seetaan, reporter kat yaa ngi reporté. Waaye lamb tolle fi, géwal la ngay dégg.
Géwal, géwal am solo. Ay géwal.
Géwalay tëgg.
Cey géwal.
Géwalay reporté.
Cey géwal. Cey géwal ba jobi.
Ay géwal.
Kenn fayul géwal.
Déedéet.
Allo, yes.
Lo, John Kara.
Loo ngay direeku, topp na ko, sëkkatal na ko, xeex nañu ñoom ñaar. Combat baa ngi bëgg a yàgg. Lo ak John Kara. Ndeysaan, du nuyu sama papa Mor Sall, maa ngi koy nuyu bu baax Caaroy. Du nuyu Jàkka Ngom. Ah, jël na ko. John Kara jël na Lo. John Kara jël na tànk bi. John Kara jël na ko, dina ko dëj. John Kara jël na ko, Lo bañ na. John Kara jël na ko, Lo bañ na. John Kara jël na tànk bi, Lo bañ na, na tànk bi, kepp na tànk bi. Ah, Lo bu Yoff. Lo bañ na. Yàq na ko, jël na ko.
Attention, Lo.
Attention, ah waay, ah waay, ah waay, ah waay.
Oh.
John Kara daan na ko.
Daan na ko.
John Kara daan na ko.
John Kara, Lo, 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 Lo.
Ah, ah.
John Kara moo daan.
John Kara moo daan.
John Kara moo daan.
John Kara moo daan, moo daan.
John Kara moo daan.
Loolu dafa teg fees.
Loolu leer na.
Daan na ko jël bu set wecc, daan na ko.
Lo daan na. John Kara daan na. Ana sa mbër la.
Kan ci loolu sa mbër waaw.
C'est
Ah, PPV de peut-être am na rentabilité ci promoteur bi, ñu ngi leen di ñaanal mu jëriñ leen lool. Mais sinon sénégalais yi, am nga làmb tamit, am na ñoo xam ne amuñu internet, am na ñi nga xam ne dañuy dëkk dëkk yi nga xam ne dañuy reculer te lool te dañuy dund làmb, te làmb suñu cosaan la. Kon comme promoteur bu mel ne Gaston, Yàlla def na mu nekk koo xam ne dootu xale ci làmb, doyen la. Yàlla def na am na sponsor, am na lijjanti, am na làmb ko def direct, askan wi di ko seetaan.
Mais xam nga làmb tam sponsor yi doon ñëw ñëwatuñu.
Ah waaw, mais kon stade bi yëpp dañ ko takk ma fees de, macha Allah, xaw ma nag.
Stade xam nga yow yaa ma gën a xam ne bee fay mbër Matar.
Non, dama ne banderole yi kon ay décor la rek peut-être.
Ah mais banderole sponsor, xam nga rek yow yi fi nekk yaa ma gën a xam.
Ah déet, xaw ma de, wax dëgg Yàlla ma tàgg. Gaston yi.
Même Europe booy seetaan da ngay jënd carte yeeg yëpp, ah 2500 nga seetaan, sa waa kër seetaan.
Gaston kilifa la, jël ay banderole rek di ko décorer lamb ni.
Non mais maanaam sponsor ya war a doon sponsor yoo xam ni.
Sponsor ak.
Sponsor yi am 200 millions.
Waxuma la sponsor yi dañu war a gën a ñëw, état bi daf ci war a impliqué wu. Ndax Gaston ku ko xam xam ko ni mel ak le président Macky Sall. Donc ñu def drapeau monsieur Matar Ba muy ministre des sports, kooku dañu waroon sax may bi vraiment limité entrée yi, ñu def ko direct, àdduna bépp di ko seetaan. Mais quand même ku ci nekk aussi yow yaa xam ne ngay toje sa bopp jën. Bon, def direct du force quand même.
Matar.
Li ñu leen di ñaanal daal, pay-per-view bi Yàlla na ko jar si ñoom rek, promoteur yi li tax ñu xaaj ko Sénégal yëpp di ko seetaan.
Loolu am na solo Matar. Yaakaar naa ni mbokk yi gis ngeen tey li nga xamante ni moom moo fi am ci fi nga xamante ni moom mooy arène nationale bi. Mu nekk xaaral xaaral. Ndeysaan.
Ca ay furi ca Pàcceer laa koy yóbbu.
Mais grand doom may furi. Mais lii ba mu fan.